Kontaan ak mbégte bu baax si dalal bi ngeen ñu dalal, macha Allah.
Jërëjëf sëñ bi, mu mel ni da ngay yëngu ci wàllu ñaan, wàllu seet ak yii ni mel, wàllu impuissance sexuelle sax da ngay faral di ko faj. Waaye ñu ñëw rek ci njalbeen ba muy wàllu ñaan. Ñu gis ne nag bëri na lool ci seeni catégorie ñuy jug, en tout cas di wax ne dañoo xarañ ci wàllu ñaan. Waaye d'abord, balaa ñuy dugg ci ñaan bi ci boppam, yan jikko ak critère la ñaankat bi war a làmboo ngir mu mën a ñaanal nit lu Yàlla mën di nangu?
Waaw, laaj bi nga laaj am na solo. Nga ne yan critère la sëriñ di mën a amee pour mu ñaan Yàlla mu nangu? Waaw, critères yi bi si jiitu mooy li jiitu nga am ragal Yàlla. Waaye ragal Yàlla boo déggee loolu lépp dafa am lu ko ëmb. Mooy ngay lekk lu lew, di maytu lu xaraam, te di maytu jëfandikoo tamit loo xam ni sa awra tamit ngay sàmmanteeg moom. Bu fekkee bëgg ngaa ñaanal ab jaam Yàlla loo xam ni pour mu nangu wala mu am jeexit, soxlaa mën a faju, foog nga làmboo jikko yooyu. Waaye liñ gis jamono ji, boo gisee si yoonu sëriñ, dafa am lu doy waar lu si am. Ndax métier sëriñ ñaan Yàlla la, da nga koy donn si say wayjur, wala même boo ko donnuwut nga dem gëstu ji ko, jàngi ko. Waaye li xew jamono ji, loo xam ni business lañ ko def, ku nekk nga dox ba jamono xamatoo fooy teg sa tànk, nga viré si métier mi, te métier mi du noonu. Dafa doon loo xam ni dañ koy goreel, xam ko ba mën see jëriñ nit.
Donc bu ñu déggee ngay wax, soit yow da nga doon mbir mi ci say wayjur wala da nga ko gëstu.
Am na si loo xam ni dama ko donn, waaye li ma la mën a wax, donn rek doyut. Ginnaaw bi ñu donnoo xam-xam bi, suñuy wayjur juddu, ñu fekk leen ñu juddu doon ay baay yu baax, jàng, jaar daara, jàngal xuraan, doon ñaan. Waaye doonu defee comme façon ñaan bi ñu doon def, di toog di xaar nit ñi. Ñoom dañ ko doon booleeg di yëngatu, di nekk si leneen. Waaye ñun ñu ngi toog di xaar ay nit, te waxtu wu ne lii lañ xam, moom lañ fekk suñuy wayjur yi nekk si, moo tax ñu nekk si.
Sëñ bi, ndax dafa am ay nit ñoo xamante ne nii dañoo naqaree ñaanal, am ñoo xam ne dañoo neex a ñaanal?
Waaw, loolu dafa am. Nit ki, nit ku neex a ñaanal dafa am ak nit ku naqaree ñaanal. Boo xoolee sax si bu dee jàng elmu nujum, xam-xamu biddiw, boo xoolee nit ki di nga gis ni kii dafa jafe ñaanal. Waaye jafe ñaanal bi li muy aaju des fois, bu fekkee nag nit ki am na ngërmande wajur, pour nga ñaanal ko dafay fekk mu gën a yomb. Waaye bu fekkee koo xam dafa am jafe-jafe ngërmande wajur, pour nga ñaanal ko, waxuma du sotti, waaye mën na jafe. Ndax wolof yi sax dañoo wax ni ñaan dañ koy dimbali.
Mu nekk lu am solo. Ci yan yitte ngay faral di def ay ñaan?
Si?
Yan yitte ngay faral di def ay ñaan, ñi lay jug maanaam di ñëw ci yow ngir nga leen di ñaanal, lan mooy doon seeni itte?
Waaw, ñi may faral di ñaanal, seen yitte mooy kuy yëngatu rek di liggéey si lu dagan. Waaw, liñ dul ñaan daal mooy làmb, duñ si ñaan. Waaye lu dul làmb dañ si ñaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni làmb dafa xaram, boole ñaari ginaar sax ñuy xeex dafa xaram, waxtuma la nga boole ay ponkalu maam Yàlla ñuy xeex.
Am na solo ci pàcc boobu. Nga yëngu itam ci wàllu seet. Njëriñu seet lan la déjà?
Waaw, njëriñu seet moom ku ne xam na lan la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni ñetti mbir balaa nga see dugg da nga ko war a xool. Lu mel ni oto, waaye war waay lañ koy wax, wala lu mel ni pàkk suuf booy jënd, wala lu mel ni jigéen boo si dugg, da nga ko war a seet xool ndax seen mbir ànd na. Ndax mbir yooyu boo ko xoolee ba xam ni dëppoo na, nga soog a dugg si ndaw si. Waaye mbir moo dugg te xooloo ko, boo si jëlee gàllankoor, yow yaa ko teg sa bopp. Loolooy njëriñu seet.
Am na solo ci pàcc boobu. Ñu gis ni itam fas ñu ni ñuy seetee maanaam bëri na, budul ci pettaaw yi, ñi ci suuf si wala ci listixaar bi. Yow ban façon nga ciy def?
Waaw, man dinaa seet si ndox, dinaa seet tamit si safara, dinañ seet tamit si jaww ji, si ngelaw. Ñetti seet yooyu yëpp dañ koy def. Sans dépendre nag, dafay dépendre si nit ki, ndax seeti tamit nit ku ne da nga koy seetal si li biddéewam aju. Moo tax xeetu seet yooyu yëpp dañ koy jëfandikoo. Ñeenti xeeti seet dinañ ko jëfandikoo, loo xam ne moo ëmb biddiwu doomu aadama yi.
Loolu noonu na ngeen koy defee, ndax wax nga sànq ni da ngay seet ci ngelaw. Ñu gis ne ngelaw du chaque jour lay am. Donc seet boobu noonu.
Waaw, ngelaw boo déggee ñun la ngelaw mooy loo xam ne si jaww ji rek. Si jaww ji, ndax ngelaw du lu ñuy gis, ndax tout le temps ngelaw mi ngi am. Waaw, dinañ seet si ngelaw, dinañ seet si safara, dinañ seet si ndox. Waaw, xeeti yooyu yëpp dañ koy seet pour dimbalanteeg doomu aadama yi.
Am na solo itam ci pàcc boobu dañuy faral di dégg ci yenn ci ay sëriñ en tout cas ñu ne mën nañ di luxus li nga xamante ne moom moo di xaalis. Bëri na si ñoo xamante ne sax nag yàgg nañ leen cee nax, ndax loolu noonu wér na?
Waaw, loolu moom xam nga sénégalais yi war nañ yeewu si lenn. Nit ku liggéey ba am 3 millions, nit ni la kaay ma defal la ko 6 millions, loolu boo ko nangoo bañ nax la si, yow yaa ko yóbbee sa bopp. Te dama yaakaar nit ki bu demee ba mën a soppi xaalis, du woo kenn di ko soppil, boppam la koy soppil. Loolu moo gën a yenu maanaam. Loolu nag dama li ma la si xamal, loolu mënta nekk. Lim am ba am te mën a nekk, ñaanal nit mu ubbeeku si buntu wërsëg, loolu moom mën na ne nga ñaanal nit Yàlla may ko wërsëg, yëngatu yi mu nekk muy dox, muy am xaalis. Waaye lu xusal xaalis nit ku la wax mën na ko, waxu dëgg.
Ndax am na xam-xam boo xamante ne ni dafay maye alal?
Waaw, am na xam-xam boo xam dafay maye alal si wa yansurukallaahu nasran aziza. Waaye ni muy maye alal mooy si li ngay yëngatu lay barkeel, sa alal di yokk. Waaye comme waxuma la nga joxe lii ñu yokkal la leneen, loolu moom amul. Mais am na loo xam ne boo ko jëfandikoo doo sonn te sa benn moroom du la yërëm, te da ngay am alal bu baax, macha allahu rabbi.
Ñu fàttee rek ñu ngi toog ak Serigne Fall, ngeen mun koo jot ci 77 717 72 72. Bu weesoo loolu, sëñ bi, ñu gis ni ñu bëri itam am nañu ay jafe-jafe am këyit. Suñu xel nag day dem ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk tugal, nekk fa ay moodu moodu, wàllu këyit metti loolu ci ñoom ci amin ba. Loolu itam yaakaar naa ne danga ci yëngu ci lu am solo.
Waaw, li nga wax dëgg la. Lu mel ni secret kayit, Yàlla am na lum ñu si may. Xam am na pigeon bu ñuy wax pigeon voyageur, dafay naaw dëkk ak dëkk. Am na lim boo si am nga liggéey ko, su liggéey ko boole ko benn subhaanallazi asra bi abdi laylan. Boo ko liggéeyee nga naawal pittax yi lu toll ak li mu atu ku bëgg kayit ki moom nga si am, nga bind li nga si bind ba pare, nga am jat boo si jat, jat boo jat nga naawal pitax bi, jat boo jat nga naawal pitax bi. Incha allahu rabbi, bu fekkee Yàlla li mu doon mayee ba léegi kuñ ko defal, Yàlla mën na laa may kayit, nga am kayit comme ni nga ko bëggee bu neexee Yàlla, incha allahu rabbi.
Wàllu ubbeeku itam ñu yëg ne rek da nga ciy yëngu. Bu ñu nee ubbeeku nag, c'est parce que gàllankoor am na ci nit ki, dafa tëju wala dara. Lan mooy indi loolu déjà muy tax ñuy ñaanal nit ubbeeku wala ñu koy sangal ngir mu am ubbeeku?
Waaw, lii waral loolu, doomu aadama mën nañ ko yàq mu tëju, mën nañ ko yàq mu tëju, wala rab tamit mën na nekk si moom di ko yàqal, wala mu dëgg liggéeyu jàmbur. Léegi yooyu yëpp bu la dalee nag, balaa sax ngay am ubbeeku ba pare, foog ñu dindi gàllankoor ba pare. Ndax nit balaa nga ko ubbi, foog nga dindi gàllankoor ba pare. Boo dindee gàllankoor gi ba pare, nga mën koo defal ñaanu ubbeeku, Yàlla dimbali ko.
Ndax cat itam da koy def?
Waaw, cat tamit dafay def. Mooy sax li gën a garaaw. Bëri na Sénégal ñu bëri ñi ngi jàmbat naan rab moo leen jàpp, rab moo leen jàpp, fekk dañ leen a làmmin wala ñu bëtu leen. Te loolu moo gën a garaaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ni bëri na gëléem bu dugg si cin te heure am jotagut, làmmin moo ko fa dugal. Bëri na tamit nit ku dugg si bàmmeel fekk heure deeyam jotagul, làmmin moo ko fa dugal. Waaw, ndax làmmin moom bu demee ba buure ba am na fu muy àgg, daf lay rey rek.
Ndax wàllu kaaraange itam da nga ci yëngu? Parce que dañoo nekk jamono joo xamante ne nii lëndëm na. Bu dul accident yi mu ngi ci rey yu bon yeeg yooyu noonu. Ndax loolu itam am nga saafara si?
Waaw, saafara am na si wàllu kaaraange. Am na gàllaaj goo xam ne sax buñ la ko defalee genre samp la, fépp fu ay di am yow doo ko fekkee, da nga koy wute. Ak loo xam ni bu fekkee nit ñi dañ koy sànni si yow pour xeex la, yooyu yëpp am na ay muslaay yu si amal yoo xam ne si alxuraan la jóge. Am na si loo xam tam si xeetu xam-xam bu ñuul la, si àll bi la ñuy def ko ay tegtal la pour ñaanalee la ko, clôturer la ba nit protéger la ba nit du la mën a accéder si yow pour def la lu bon.
Ci ñaan rek lay tënku wala dafa am téere booy joxe wala sangat boo xamante ne moom ngay joxe?
Noonu xam nga nit ñi nag ñaan Yàlla dañoo gëm joxe téere. Ñaan am na foo si àgg si lijaaba, bu la neexee sax nit ki doo ko jox téere mu takk ko. Li ngay def fii rek nga koy defee. Waaye comme sénégalais dafa gëm nga yëkkati dara jox ko, moo tax nit ñi di faral di joxe dara. Waaye mën nga jox nit dara sax, fekk yow liy faj soxla bi du dara boobu nga ko jox pour dalal xelam la, li koy faj yow yaa koy def fii, soxlaam bi mën a faju.
Mu bëri itam ci problème yi nga xamante ne nit ñi ñu koy jànkonteel, surtout si néegu sëy yi, moom moo di wàllu tële. Tubaab bi di ko wax impuissance sexuelle. Tax nag ba sëy yu bëri daal di yëngu. Loolu ñu bëggoon dañ nga tënkal ñu ana lan moom moo koy indi ak faj bi tamit la lay doon.
Waaw, tële li koy faral di indi jamono ji mën na nekk lu bëri, ndax lekk yi baaxatul. Am na ñoo xam tamit ñi ngi am problème impuissance sexuelle, du wut ni dañoo ñàkk kàttan, waaye dañoo am rab bu soxor. Rab boobu nag mën na dem sax bay delloo sa awra bi di ko gën a tuutal, na ma Yàlla baal si wax ji. Waaye li am ba am, saafara bi am na. Te saafara bi li ma lay wax, xam nga Sénégal sëriñ su bëri ñi ngi génn di wax si tële, waaye ñoom ñëpp fajuñ tële. Aphrodisiaque lañ yor rek. Aphrodisiaque mooy li tubaab bi yor, booy soxla jëfandikoo sa soxna, Ñu jox la loo xam ne boo demee nga yëg sa bopp, waaye boo ko jëlaatut doo yëg sa bopp. Mais am na loo xam si alxuraan la nekk, si turu Yàlla. Fas la boo xam dañ koy fas juróom-ñaari fas, jox la nga takk ko sa ndigg. Boo ko takkee doo tële ba mukk te doo yëgati benn feebar. Am na si loo xam tam du fas, si jaas yi lañ koy bind. Tàngal jaas bi ba mu xonk, ñu xooj ko si ndox, jox la nga naan ko. Boo ko naanee, bu fekkee feebar bi da nga koo amoon, bu fekkee nag, mais feebar bi ku ko judduwaale du ma ko faj, mais bu fekkee judduwaale woo ko daf laa dab, mën naa see def saafara ba nga am ko comme ni nga doon yëgee sa bopp, nga yëgeewaat ko sa bopp. Loolu yor nañ ko te ñu ngi ko jëlee si suñuy wayjur.
Donc ci leeral, dafa am ñoo xamante ne dañuy judduwaale li nga xam ne moom moo di Boobu kenn mënu ko faj.
tële. Waaw. Boobu man mënuma koo faj, waxuma kenn mënu koo faj, waaye man mënuma koo faj.
Mu am solo lool ci pàcc boobu. Ñu dugal rek benn question laata ñu ñëw ak yow ci wàllu actualité, mooy que ni bëri na itam ci seen liggéey bi nga xamante ne moom ngeen di nekk, ñiy woote ni dañoo am ay jinne.
Waa, jinne lu am la, loolu dëgg la, waaye xaw ma ndax ñi koy woote fii am nañ ko. Ndax nit am na fooy toll ak moom si soxla, yow soxla bi pour mu faju dëgg, bu fekkee da nga bëgg coûte au coûte mu faju, foog nga jëflante seeg jinne. Waaye boo gisee fii jeunes yi bëri ñi ngi wax jinne, fekk amuñ jinne. Comme sénégalais dañoo ragal jinne jinne, ñoom ñu yor terme yooyu di leen wax sama jinne bi nii, sama rawxaan bi nii, waaye jinne du lu yomb.
Mu nekk lu am solo. Ñu tëj pàcc yooyu, daal di ñëw ak yow ci wàllu actualité. Mu mel ni rek kii di Wally Seck nekk na artiste boo xamante ne nii daanaka siiw na. Xale yi bëgg ko, waaye itam bëri na ci ñoo xamante ne ni daal ay ñaankat lañ comme yow. Ñoo xamante ne ni daal dañuy faral di génn parfois, di ko jox ay conseils ci li nga xamante ne moom la nekk, moom moo di aaram. Ñu gis ne itam nit la koo xamante ne ni bëri na lu nit di jug rek di ko waxal yenn wax yi, dem ba di ko xëy na sosal. Ñi jàpp ne xëy na am na yoo xamante ne ni def na ko, yoo xamante ne ni rafetul. Loolu noonu boo ko déggee, lan la lay def ak lan mooy sa relation ak Wally?
Waaw, lii sama relation ak Wally, muy nit ku baax, ma gis ko muy taxaw société bi si mbir yu bëri. Bu yàggul rek am na ñu fi way benn way di wax mawti lu leen neex. Loolu gëm naa ni bu fekkoon Wally Seck moo ko wax, nekkuma fi nag pour défendre Wally Seck, bu fekkoon moo ko def, nit ñi mën nañ ko définir nu ne, mais ñi ko def ñi ngi noonu nekk si jàmm, kenn waxu leen dara te kenn critiqué wu leen. Te ñoom liñ critiqué sax, ñoom critiqué wuñ sax mawti, Yàlla lañ critiqué, ndax mawti pour mu rey nit Yàlla.